Fada Love Ñanco leer na nañ.
Salaamaaleykum chers internautes Médina TV, di am mbégte ak contentement di leen dalal ci seen émission Leer na nañ. Tey nag ñu fiy dalal ndaanaan, ndaanaan bu mag, macha Allah, di doomu Médina, nekk koo xamante ne il est pétri de talent par sa belle voix, Djiby Seye. Djiby Seye, doomu Médina, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax ne dalal ak jàmm ci Médina TV.
Waaw Fada, maa lay fay, di nuyu internet yëpp ñuy suivre Médina TV. Te xam naa ne Médina TV yemul Médina kese. Waaw, dafa leer naa ñi xam nga li ma la wax. Di nuyu ñëpp, képp koo xam te ni yaa ngi seetaan Médina TV, di leen bëggee, di leen safo, di leen ndamoo, di leen bàkkoo, te di ñaanal ñëpp am jàmm, macha Allah. Ak mbas mi, Yàlla musal ñëpp, Yàlla ñu Yàlla fexe dindi mbas mi ci Sénégal, ku nekk mën a delluwaat ci sa yitte, macha Allah.
Bon Djiby Seye, macha Allah, bëgg nañ nga wax ñu yow yaay kan balaa ñuy dëgmal waxtaan bi, nga wax ñu kan mooy Djiby Seye.
Djiby Seye benn jeune la boo xamante ni ba fi nekk, macha Allah, juddoo fi, yoroo fi, màggee fi, aw ma xaar ma Yàlla ak benn doomu aadama nag. Wax dëgg Yàlla, bëri na ñu ma xam nag, waaye am na ñoo xam ne miinuñu ma, ndax man tey bu ma sañoon kër gu nekk, comme li Youssou wax rek, kër gu ne sama fans ne fa, dama fay dugg fexe ba miinante ak yow. Waaye xëj na danoo amagul kàttan googu, ndax bon ñu ngi jéem bëgg xam ñëpp. Mooy waral tey boo gisee ñu ne ci musique bi, bu ñuy tëgg ay soirée, bëgg nit ñi ñëw, da ngay fexe miinante ak nit ñi, macha Allah. Bon, ma dëkk fi nag, macha Allah, nekk ak jaam ñi, aw ma xarma Yàlla ak jaam ak kenn. Mun wax dëgg Yàlla, bon, macha Allah quoi, alhamdulilah. Medina sama cosaan la, sama lépp la, fii laa am, fii laay bàkkoo, fii laay ndamoo. Waaw, bu dee ci musique bi nag, macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi nekk ci jàng, mooy li ma doon wax sànq, nekk ci ginnaaw Youssou ba tey, ndax musique kenn mënu la sañ, mënut a sañ taxaw ne mokkal na ko, waaye doon na loo xamante ni dañ ciy ne rek. Waaw, dañ ciy nekk rek ba Yàlla def li nga xamante ni xëj na mooy sunu maanaam, naka laa ko mën a expliquer, sunu wërsëg, ndax ku ne yaa ngi séentu, ku ne yaa ngi xaar, ku ne yaa ngi bëgg xam kii ban bon ba talent bi mu yor ak lu mu mën a way ak fu mu bëgg a yegg. Mais bon, nekk ci ginnaaw Youssou rek taxul ñu bàkku, day tax ñuy gën a jàngaat, parce que kooku ku ne xam na ni mooy guy gu daar gi, moom mooy, macha Allah, mooy le meilleur en Afrique. Kon kooku te waxuma la en Afrique rek, mais au niveau international, macha Allah. Kon dama koy saluer sax de passage, muy Youssou sama nijaay, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, doole ko sutura mook njabootam. Waaye nag Médina mi ngi nii, mooy quartier boo xamante ni on est populaire, fii lañ juddoo. Bon, di demlante, di dikkante, parce que fii secteur par secteur sax dañuy fréquenter. Man damay jóge fii dem Kusum, jóge Kusum dem Gueule Tapée, su ma jógee Gueule Tapée mun naa duggaat beneen quartier ci Médina bi fii. Bon, en fait ñun ñëpp a dëkk quoi, ñun ñëpp a xamante, mais miinante bi moo amagul. Ba bon, ñu ñaan Yàlla nag, xëj na peut-être comme Médina TV la ñu wax, xëj na nit ñi dinañ xam Djiby Seye as tuut ci moom, macha Allah.
Waaw Djiby Seye, balaa ñuy sori, da nga nekk artiste boo xamante ne waaw, mooy lim lay expliquer, am na ñu la xam, am lu ñu la xamagul, te ñun nous sommes là pour le peuple. Bëgg nañ nga wax ñu aussi lan moo la dugal ci woy, parce que loo gisu ne rek am na loo xamante ne daf la ci touché wala mu marqué la ba nga dugg ci. Lan moo la dugal ci woy?
Waaw, alhamdulilah, man moom musique li ma ci dugal moom, wax dëgg Yàlla, sama idole, benn idole la am, muy Youssou. Bi ma nekkee xale presque ba mën naa ne way bu mu génnee balaa ngoon ma mokkal album bi yëpp. Yàlla dogal ma nekk ci jàng, nekk booy, léeg-léeg ma daw jaw jàng, dem woy ay simbak yu kenn xamul, dem ay mbapat ak ay kasak, ay daje nag, macha Allah, waykat yu bari, macha Allah, ñoo xamante ni tey ñu ngi ci dëgg, maa ngi ci fenn. Ku mel ni Doudou Yaay kat yi sama maam la moom, Yàlla na ko Yàlla yërëm, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Ku mel ni Ndongolo, macha Allah, waaye doon nañ ay simb ba tey, macha Allah, te Yàlla dogal na tey mi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mi ma nga àjjana moom, rafet nañ doot si moom. Yàlla dogal ma nekkoon ci groupe am, muy groupe Jàmm.
Ndeysaan.
Bon, Yàlla def naa fa nag ay at, macha Allah, ak ñoom, di leen nuyu de passage ñi nga xamante ni ñu ngi fii, ku mel ni Jili Ñaa, Di nuyu Njambe Sey, ñoom Serigne Mor, gars yi bëri nañ, macha Allah, ku lim juum. Bon, jóge foofu nekk ak benn groupe bu ñu naan Garmi Fall, Garmi Fall Orchestra. Yàlla dogal ma commencé ànd ak ñoo ngi di tukki, di def international, di dem, bon, di parcourir le monde, macha Allah, sant Yàlla. Man dama nekk benn jeune boo xamante ni alhamdulilah dama teel a tukki ci musique. Loolu gën a motiver ma gën a bëgg. Loolu sax moo gën tax ma gën a jàpp musique, parce que dama gis lu bari ci musique loo xamante ni tey damay chercher, mooy li ma la wax sànq, dañuy jàng, damay chercher ba tey. Boo gisee ñu bari naan macha Allah Djiby Seye musique boo ko tëggal mun na ko way, non, c'est parce que dañuy gëstu, tëbuñu tëb tëb rek woy ko, dañuy gëstu. Moo tax woy ab woykat da nga war a jàng. Macha Allah, jaar nañ fu nekk, alhamdulilah, Yàlla jogal ma jóge foofu ñëw nekk ak Youssou pendant des années, nekk naa ak ñeneen yeneen musiciens aussi, bëri na macha Allah. Mais bon, alhamdulilah, Yàlla dogal na, bon, Super Étoile laa mujjee, mais teewul maa ngi sama carrière solo, parce que man tooguma kese ne ak ne sax, parce que dama nekk Super Étoile. Youssou sax nag moom bëggul kuy ku ne yàcc, moom dafa bëgg kuy waaw ku gëm boppam. Bon, am naa sama carrière solo, maa ngi yor, maa ngi sama orchestre, macha Allah, maa ngi ko tuddee Médine Orchestra, muy quartier bi ma dëkk. Donc muy site bi la même chose. Alhamdulilah ba loolu yëpp mu nekk tamit lu nuy mbëbët loo xamante ni bëgg nañ ko yóbbu ca kaw. Ba tax na ba ci site bi nii, macha Allah, Médina TV, ba ci ñun suñu carrière yi, ba ci ba bëgg nañ ko yëkkati, macha Allah, parce que lépp Médina la. Waaw, mais nag ñi ma bëgg xam nag xëj na ci Youssou lañ may gën a xamee, parce que dinañ ne ah këri sëm la damay aaw, mais teewul ñu ngi def carrière solo, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waa Djiby Seye, damay taxaw foofu, bëgg naa xam lan mooy sa relation ak Youssou Ndour, ndegam da ngeen bokk dara am déet, ak luy sa relation ak Bouba Ndour, ah yooyu yëpp yoon la nga leeral ko askan wi pour ñu xam kan mooy Djiby Seye.
Non, loolu yow jarul ma la koy expliquer. Ku ne xam na ni Youssou mooy nijaayu Djiby Seye, ku ne xam na ni Djiby Seye jarbaatu Youssou Ndour la, ku ne xam na ni Bouba Ndour nijaayu Djiby Seye la. Ñoom ñaar a bokk ndey ak baay, kon sotti ceeg def ci la. Ñooñu ñoo bokk deret, ñoo bokk lépp. Maam Mari Seen ay sunu maam. Kon kooku du ma la maanaam su ma la expliquer, su ma fi nekkee di la expliquer sax, yow da nga naan non xam naa, mais pour internet yi pour ñu xam. Mais Youssou li ma bokk ak moom dafa sori, deret la, sama nijaay la direct, macha Allah.
Waa Djiby Seye, gis nañ ne aussi tu es pétri de talent comme ni mu ko waxee, macha Allah, parce que le grand Youssou Ndour, xam nga du n'importe qui mooy nekk ci ginnaawam di ko defal kër. Tey boo demee ba di ko defal kër, macha Allah, pendant des années, c'est parce que tu as du talent, xam nga. Te vraiment sa carrière, je me dis que xaw ma lan la, mais personnellement ñi la xam xam nañ ne waroon a dépasser fii. Mais lan moo tax cassure boobu si sa xalaat bu gàtt, yow lan nga gis loo xamante ne war nañ ko améliorer si sa carrière? Parce que macha Allah mën nga woy, woy mën nga ko.
Waaw.
Boo demee ba toog ci ay plateau ngay woy ba ay Pape Cheikh Diallo di saalit, c'est parce que tu as du talent.
Macha Allah, aar du yàqamti. Man def ma showbiz, def ma showbiz. Bon, en fait concurrence suma kenn aussi, concurrence suma kenn. Man aw ma xaar ma Yàlla, mooy li ma la xaar, aw ma xaar ma Yàlla kenn. Man bañ naa ko ba lu may def waa Medina damay bëgg artistes yëpp teew, ndax yëg leen. Man damay bëgg artiste buy tëgg Medina ma teew sa soirée. Ngir lan? Dund bi ñuy dund muy Medina gi ñu bokk, ak yërmande gi fi am, ak jikko yu baax yi ñu fi xamee woon bokk. Man bokk man moom aw ma xaar ma Yàlla kenn, macha Allah. Mais ku ne xam na ni aar doo yàqamti. Aar dañ ne persévérance la laaj, patience ak ngëm-ngëm. Surtout la foi. Bu fekkente ni sa bët dafa fëx rek, gis nga ni diw jóg na, génn na, mi ngi toj dëkk bi rek, yow après nga bëgg rester sa côté di siisu, mais da ngay dee.
Ndeysaan, dëgg la.
Da ngay faatu.
Dëgg la.
Kan mooy dogal?
Yàlla.
Sunu borom. Mais nag alhamdulilah ba concurrence suma kenn, mais ku ma woyandool di nga xam ni woyandoo ma ak como leer na nañ Fall.
Leer na nañ, loolu moom du lu ñuy naatable, parce que Djiby Seye mooy lim la wax, macha Allah, talent weesul ngay aw le grand Youssou Ndour.
Parce que pendant des années da nga koy jàppal kër, macha Allah, ay voyage am yu bëri, xam nga da ngay dem. En plus da nga nekk artiste boo xam te ne Djiby Seye, foog ñu souligner ko, da nga teel a voyager. Da nga teel a teel a teel a voyager. Expérience boobu noo ko dundee en tant que jeune?
Waaw, yokkute rek. Ku ne xam na ni Super Étoile ba kii la, équipe nationale la. Tey boo ko doon xool, da nga naan Barcelone wala nga ne Real Madrid. Bu doon équipe. Youssou Ndour équipe la. Moom amul xaar ma Yàlla ak benn musicien, macha Allah. Famille la, dafa yor loo xam ne famille la. Te famille li koy fondé mooy fulla, fayda ak gëm sa bopp. Te loolu yëpp mu ngi ci moom. Super Étoile fexe ba ñëpp suudewu, su amul Super Étoile doo xool kii naan kii bàyyi kii la, kii bàyyi, ñëppay nekk, dañuy waxtaan, dañuy ree, ñëpp wàcce seen bopp. Amul lenn loo xamante ni loo fa mën tëjale lu dul yokkute. Foofu école la. Li nga fa mën a jàngee dafa bari, dafa yokk expérience. Ba tax na ba pare école la boo xamante ni macha Allah ku fa ne da ngay yëg ni man fi ma nekk nii, macha Allah.
Niveau.
Niveau la nekk quoi. Voilà, alhamdulilah. Mais taxul nag ñu naagu. Parce que ñi fa ne yëpp dañu am yar, macha Allah.
Waaw Djiby Seye, ñu gis ne aussi da nga nekk artiste boo xam te ne da nga am taalibe, da nga am yar, da nga modeste, ba pare da nga am yite. Da ngay romb xale yu ndaw, dañ lay woo ay Djiby Seye, Djiby Seye, da ngay taxaw saafonte ak ñoom.
Ah mais Fada, fii àddina la, cere la des koy laalo, parce que àddina mooy loo xam ne war a yëg sa bopp. Tax war a yëg sa bopp, ku dee dañ lay suul. Noo mën a mel ak noo mënti doon ak ko mënti doon ak noo mel ak alal joo mën a am, da ngay faatu. Kon jarul réew réeru. Man du ma koo xam ne damay vanté wu, du ma genre buy yëkkati sama bopp, mënuma ko sax, sama xol moom ko mayul. Bon, sant Yàlla rek, Yàlla moo ñu ko mooñee rek, waaw.
Djiby Seye, bëgg nañ xam aussi lan mooy projet yi, parce que su ma juumlee war nga jouer bientôt, mais bëgg nañ xam lan mooy sa ay projet.
Waaw, projet yi moom, ku ne xam na ni buñ sañoon chaque week-end nga jouer, mais ak fu mu toll nii doo mën a jouer chaque week-end. Da ngay def chaque un mois au moins nga tëgg sa benn soirée, invité say nit, macha Allah, ñu ñëw xool li nga mënee, macha Allah. Bon, alhamdulilah nag, maa ngi war a jouer incha Allah vendredi prochain fii le 13 Madison, di invité Medina bi yëpp, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Bon, projet yi ñu ngi ñëw, affaire yi ngi fi, xel mi ngi fi. War naa dem tëggi tamit Saint-Louis, waaw, incha Allah ci mois de décembre bi, benn concert avec sama dëkk Gandon bi ma bi bàyyi jógee. Mais bon, seen fierté la, te fa la bàyyi jógee, fa laa bokk, fa laa cosaanoo. Kon di leen nuyu de passage, waaw, di invité ñëpp, bàyyiwuma kenn. Medina moom ñëpp laay woo, waaw, amul xaaj ak seen, ñëpp.
Medina, Djiby Seye seen doom la, yaakaar naa kenn waru leen fa jiitu. Day jouer Madison, yéen ñëpp ñëw leen ngeen soutenir seen fils, parce que loolu mooy àdduna, nit du lekk moroomu nitam. Boo mënee servir nit wala nga jàppale sa nit, parce que ça soit mu nekk artiste, whatever, ci lu mu mën doon rek, da nga koy pousser mu jëmale kanam, parce que ñii seen doole mooy public bi. Kon nañu jàppale sunu artistes yi. Djiby Seye, bu loolu weesoo, bëgg nañ nga ñëw si say voyage, parce que mooy lim la sànq, da nga taxoon voyager nga dëkk yu bëri, macha Allah. Nan nga du jàngatee voyage yooyu en tant que jeune?
Waaw, alhamdulilah, man de voyage yi moom sa voyage yëpp, bon, en fait mooy li ñu doon waxtaan sànq rek. Dama ci jël expérience, parce que damay dem man même ay concert sax damay dem, waaye bu ñuy monter matériel yeeg damay dem jàpp ci, mel ni ku mel ni technicien.
Dogguma la, parce que li ngay wax noonu, am na sa benn année France nga dem France.
Waaw.
Ma gis la yaa ngi jàpp ci kees yi di puus.
Man sama concert yi may def fii sax damay ñëw jàpp ci bagage yi. Barki Sëñ Fall, concert yi may def damay ñëw jàpp ci bagage yi ba mu yem. Damay dem tëdd, du ma sax nelaw, damay ñëw taxaw di way, ñëpp dañu xam ne kii dafa sonn. Ndax man bon yàccaarlu ma daal, macha Allah. Voilà, dama bëgg di yëngu, damay bëgg di yëngu, mais sant Yàlla, alhamdulilah, waaw.
Waa Djiby Seye, am na loo xamante ne bëggoon naa nga taxaw ci, dama la koy ñaan pour téléspectateurs yi lay seetaan, parce que dama la mës a seetaan quartier général, am nga am benn woyu Ndongo Lo boo reproduire. Son bi mu ngi tudd Madior. Yaa ngi ci wax benn partie bu am importance, kooku bëgg naa nga may ko internet yi, parce que dañ la ko ñaan, émission bee laaj loolu. Yaa ngi véhiculé benn message naan defal lu baax, xaw ma nangam.
Dafa ne defal lu baax, Waxal lu baaxoo ngir boo doon mën laa seede. Dama sonn, répétition yi ma sonal. Bésu keroogam ba jar na def lu baax. Xam nga, def lu baax rek am solo. Mooy li ma la wax, nit ku ne foo mujj bàmmeel, Yàlla na yéex. Te ku ne da ngay ñaan Yàlla gudd fan, waaye gudd fan boo xamante ni na doon ak wér, wérle, macha Allah. Lépp moom laay ñaanal ñëpp nag. Waaye def lu baax dafa am solo. Moo tax sànq ñu toog, ma ne ma jékki-jékki mu way loolu, xam naa sa xol dellu fu sori. Mais doomu aadama mooy da nga war a wàcc, waroo yëg sa bopp mukk, mais du tee nga am sa fulla. Man moom, ñu ku ne xam na ni moom dama am caractère, macha Allah, mais du tee damay nekk ak nit ñi kaf ree. Loolu moo fi ne. Ah waaw, mooy li ma la wax rek, leer na nañ.
Djiby Seye aussi am na loo xam foog ñu taxaw ci parce que c'est très intéressant, muy sa relation ak artistes yi. Xam nga, am nga complicité bu neex ak artistes yi. Lan mooy sa relation ak artistes yi, surtout ñu dëkk Médina aussi?
Waaw, man moom, man ñëpp laa seqal jàmm, muy Pape Birahim, muy El Hadj Keita, bëri na booy yoo xamante ay jeune talent lañ. Moussa Diouf mi ngi fii, ay yeneen gars, macha Allah, ñëpp macha Allah, jàmm laa seq ak ñoom. Lu ma gisanteeg ñoom, lu ma leen mën a dolli, dolli leen ko. Lu ma ñoom lu ma mën a dolli, dolli ma ko. Ku ci mel ni Pape Birahim, maak moom, macha Allah, sama waay la moom, moom sama waay la. Ku mel ni booy El Hadj Keita, sama nit la, dañuy dem lan de, maak moom sama nit la. Kon aw ma xaar ma Yàlla ak kenn, man du ma concurrence, ñëpp samay nit lañ. Waaw, ku ci xewle it, su ma ko yëgee, su ma Yàlla mayee ma mën a ñëw it, damay ñëw, mais du ma concurrence.
Waa dëgg la, concurrence war na mën a ñàkk parce que ñun ñëpp benn lañu. Te yaakaar naa benn nen buñ ko mayee mbooloo waruñu ko baxal, dañ koy may nees ku ne diw, su ko defee mu rafet.
Waaw koy.
Pourquoi pas featuring à l'avenir, yéen artistes yi seen biir ñi dëkk Médina loolu?
Non, dina dina ñëw.
Man personnellement Gisaguma ko.
Dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw, buñ ko yàqamti. Waaw, parce que lépp looy gis foog boo ko naree teg ci cin rek teggi du ñor. Da ngay bàyyi ba mu ñor nga yàq, ñëpp mën a lekk. Dina am incha Allah. Te maa ngi invité ñëpp, muy Pape Birahim, muy El Hadj Keita, muy Moussa Diouf ak doomu Medina. Ku doomu Medina bu fekkente ni ñor na la, na ñëw ñu def featuring, def loolu boo ñun jeune Medina yi ñu way, incha Allah. Te bëgg naa ko nag.
Yaakaar naa le message est passé. Ah, loolu lu war a mën a nekk la parce que artistes yi nekk Médina yëpp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Moom ubbi na buntam pour ñu def featuring. Man de personnellement, en tant que porteur de voix, woon naa artistes yi yëpp te xam ne mbooloo mooy doole. Artistes yi ñun suñu biir, surtout woykat yi, dañu war a di gën a demalante, di gën a ñëwlante parce que àdduna fa la tolloo, ndax àdduna amul solo. Comprendre nga, war ngeen mën a def ay featuring yéen entre vous, xam nga, jaay image yu Médina, jaay image li ngeen di def mooy musique bi. Bon, yaakaar naa ne loolu war na mën a nekk parce que ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp ay famille lañu, on est des frères, te àdduna amul solo. Mais Djiby Seye, est-ce que am nga album? Parce que gis nañ ne am nga ay single, tu as fait pas mal de clips, te sa ay clip, macha Allah, dañ koy def ci anam boo xamante ne dafay mucc ayib.
Waaw, man moom def naa album, xëj na si par single par single moo génn gum, mais def naa album, def naa sax album international.
International.
Mais alhamdulilah, man moom mooy li ma la wax rek, yàqamtuwuñu. Lépp looy def, bàyyil ba mu ñor nga yàq. Loolu kese la, concurrence wu ma da man musique laay def, def ma showbiz. Sama musique bi tey ñaan naa Yàlla mu yóbbu ma fu ne ci àddina, kon jarul.
Non, doguma la sax, am na fu mu la jot a yóbbu parce que bu demee ba tubaab anglais jóge dëkk ak dëkk ñëw Sénégal, ni mu yaatoo yëpp ma def ak yow featuring, c'est parce que tu as du talent, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah, mooy li ma la wax rek. Xam nga, ñun du ñu manifesté wu, surtout man. Mais xëj na tubaab bi la mu gis ba tax mu ne ma: "Ah, sa voix bi, macha Allah, gisu du ah du ma ne gisuma ko ci waykat de, mais yow voix bu ñoo yor dafa grave, te su ma sañoon maa ngi ñu def son." Bañ ko defee dafa da boo seetee fin wu clip bi, def nañ benn genre zapping noonu. Boo ko seetee da doon kii may way muy waaye muy xam nga ndeysaan. Bon, du ci man, xëj na Yàlla ma may loolu, alhamdulilah.
Mais Djiby, doo ko mën a dem, mën nga ñu résumer li nga doon wax parce que message boobu dafa riche, parce que foofu yow say musique li tax mu grave mooy da ngay véhiculer message. C'est lépp nit ki bu ko dégloo rek dina am lu mu def ci moom.
Waaw, xam nga message boobu boo xool dama ci wax su démb doon tey dinaa jaar fu baax. Moom fi muy wax mooy Wërsëgu waay jaam. Nit, mais da ngay am sa gëm-gëm. Sa gëm-gëm moo lay may ndam. Boo amul ngëm-ngëm, doo dugg ci dara ba réussir. Ngëm-ngëm mooy lépp. Ak persévérance bi ñu doon wax sànq. Nit da ngay mën am xolu ne gëm naa lii, lii mooy sama objectif, fii laa bëgg a egg. Mais du da ngay jékki-jékki rek, da ngay def benn ñaar ba yegg fa nga jëm. Mais boo bëggee tëb tëbaat, boo yeggee doo dellu si de, yaa ma gën a xam.
Mais Djiby Seye, sa parole yi fu muy jógee? Parce que mooy lim la expliqué, damay taxaw foofu parce que boo xoolee son boobu, yaa ngi ko woy ak koo xamante ni déggul suñu làkk. Vraiment mu jaral ko mu déplacé wu dëkk ak dëkk ñëw ngeen clipé ko. Comprendre nga, yaa ngi véhiculer ay message te foog nga.
Message yi, mais man moom, macha Allah, alhamdulilah, kenn mësuma bindal, kenn mësuma bindal. Mais nag am naa nit yoo xamante ni dañuy am xolu yéene di ma woo pour may jox ma ay son. Billaay, te mais man moom, bon, rëyu ma. Man maa xëj na si man la maay tey la dem ay yooyu di jël, mais man bon, ba ma dalee way ba tey, ah, nit bindalu ma de. Mais alhamdulilah, maa ngi sàkku ndimbal. Xam nga sàkku ndimbal mooy lan? Am na ñoo xamante ni samay nit lañ, dañuy bëgg jox ma, ma jël. Mais bon, yéene la.
Yéene la, ndeysaan.
Yéene la, te xëj na amaana boo nekkee ci loxo, des fois doo mën a def lu bari.
Dëgg la.
Boo nekkee ci loxo. Mais bon, Yàlla dogal na léegi, alhamdulilah. Am na ñoo xamante ni ñu ngi may gis, bëgg nekk ak man, bëgg liggéey ak man. Sant Yàlla. Tey bu fekkoonte ni dama nekk foo xamante ni rek mu yàcc ni yasar, comme li ma la wax sànq. Kon jaratul ñu def musique. Parce que musique boobu noonu ci xol lay jóge. Te li jóge ci xol, ci xol lay dellu. Kon gëm-gëm la. Gëm-gëm la rek. Yàlla baax na. Xëj na li mu ñu may fii ak moom mi ñu koy may. Ah, mën nañ def leneen ak leneen. Di def ndànk-ndànk, mooy li ma la wax. Bañ a waaxu.
En tout cas, la Médina TV et son équipe t'encourage parce que mooy li mu la expliqué.
Waaw.
Tey fierté la loolu boo demee ba doomu Médina, tubaab bu jugee fu kenn xamul, ñëw Sénégal ni mu yaatoo yëpp, mu ne man yow laa ci sentir, dama bëgg a liggéey ak yow, dama bëgg a def ak yow featuring. Vraiment loolu fierté la.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Djiby Seye, ñu ngi lay encouragé, di la wax nga gën a góorgóorlu parce que waaw góor taxul nit ki doon beneen góor.
Dëgg la.
Tax na nit ki di góorgóorlu.
Dëgg la.
Vraiment nga nekk artiste boo xam te ne tu es pétri de talent. Waa Médina, yéen aussi, bu ngeen amee artistes yu mel nii, da ngeen leen di jàppali parce que comme ni mu leen ko waxee, doole artiste public, ndax kii am na talent te ku ko jàppale mu dem. Ki nga xamante ne day aawu le grand Youssou Ndour, kooku vraiment boo waxee ne day jàng, modestie moo ko wax loo, mais am na lu mu xam. Comprendre nga, Djiby Seye, l'émission tire à sa fin, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi.
Waaw.
Xam nga guddi na, xam nga.
En tout cas En tout cas maa ngi jéggalu ñëpp, di jéggal ñëpp, di gërëm ñëpp it.
looy tàggatoo?
Tey di sàkku ndimbal waa Médina, dañu war a jàppale jeunes yi, nañ jàppale jeunes Médina yi, ñi nga xam ne am nañ doole, nañ jàppale jeunes yi, jàppale même artistes yi. Ñun ay acteurs culturels lañ. Ñun dañu war a dimbali ci côté mooy ci fànn yëpp, parce que ñun dañuy doxal société. Tey boo gisee ñuy tëgg ay soirées yi nii pour ñëpp, nit ñi féexal seen xol la, mais defuñu ko pour def leen beneen façon. Tey boo ñëwee suñu soirée dëgg, di nga ci dégg way, di nga ci mën a fecc, macha Allah. Mais jàppale rek moo xaw a manqué. Ma bëgg kilifa yooyu ñu jàppale jeunes Médina yi, jàppale artistes yi surtout.
Man aussi je lance un message solennel parce que Médina benn bopp la. Kii c'est un jeune artiste, il est pétri de talent. Waaw, nekk nit koo xamante ne mu ngi doxal réew. Kuy doxal réew mooy ki nga xamante ne mu ngi yëngu ci dara te lu mu am dina ko séddoo ak ñoom. Bonne volonté yi nekk Médina yëpp, moo xam Bamba Fall, monsieur Seydou Gueye, ah, ay Paco Jackson, Sidi Sam, xam nga, Cheikh Ba, nañu jàppale ñu mel ni jeunes yi parce que ñii ñëpp seen ay doom lañu te nañu uuf njaboote ñëpp, yemale ñëpp au même pied d'égalité, jàppale suñu artistes yi parce que soxla nañ ko vraiment. Benn loxo du tàccu, comprendre? Kon àdduna nag jàppalante la. Waaw Djiby Seye, émission yi mënuñu si woo tourner te aussi waxtaanuñu ci sa relation ak Abdoulaye Diop bu TFM. Ah, nekk nit koo xamante ne vraiment mu ngi sonn sa carrière, taxawoo na taxawaayu mag, taxawoo na taxawaay ki nga xamante ne bëgg na nga am dara ci loo nekk rek mu ngi ci. Lan mooy sa relation ak moom?
Waaw, sama grand frère la moom mooy sama kilifa. Mooy sama presque mooy sama lépp. Macha Allah, ak lu mu mënti dugg ci moom laay tàggu, moom mooy sama conseil moom, macha Allah. Kon Kooku koo bokkal ndey kay mu doon sa kilifa kay, alhamdulilah, macha Allah. Aw ma xaar ma Yàlla ak moom de, wax dëgg Yàlla mooy sama kilifa. Lu mu wax laay def, lu mu bu bëggul, li mu bëgg du ma ko bëgg. Sama deret la, mooy sama lépp, macha Allah. Waaw, doon ku baax nag, jàppale ma ci lépp, ci lu mu mënti dugg, même bu lu mu mënti doon, day mooy day xar tànk tubéyam def, jàpp ci, nekk ci. Waaw, moom wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal aussi, na ko Yàlla may gudd fan ak wér, bàyyi ko njabootam, Yàlla yokk ko mu yëg ba mu yëg ko, macha Allah, ba li muy bëgg ko defal ndeyam, sama yaay, Yàlla na ko Yàlla defal ci kattanu ku tedd ki, macha Allah, ci barke yonent bi.
Waaw, vraiment grand La Diop, chapeau à toi, parce que àdduna lii kese la. Boo amee sa rakk, même bu gëmee for xeer, da nga koy encouragé, épaulé ko. Te vraiment taxawee nga taxawaay yooyu, yaa ngi jàppale sa jeune frère, di ko conseillé, di sonn ci moom. Lépp loo xamante ne nam nga ko ci sa rakk muy Djiby Seye, Yàlla na ko sunu borom def.
Amiin.
Ñëpp fekkee, kenn bañ a manqué. Djiby Seye, looy tàggatoo? Djiby Seye nag du la bàyyi nii de.
Non, mais damay invité waa Medina, dama sonn, xam nga dama xaw a sonn, sama baat bi dafa kii, te damaa ngi nii, dama war a répété ji ak Youssou.
Non, Ah Djiby Seye, l'émission tire à sa fin. Xam nga, xam naa dañu amaat occasion duraat yeneen interview, parce que waxtu bi daf ñu jot a tënk. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo, xam nga, ak téléspectateurs yi.
Waaw, di wax ni maa ngi invité ñëpp Medina, ñu dëkk Medina, soirée ba le 13, incha Allah rabi. Gërëm naa leen, safo naa leen, ndamoon naa leen, bakkoon naa leen, yéenay sama lépp. Medina, invité naa leen. Mas mu ma amul ma sàmm, amul ma dem, ñëpp laa invité. Ku ñëw gërëm naa la, ku ñëwul it damay xam ni amoo jot, daa xam ne yeneen yitte moo la jàpp, mais invité naa ñëpp, macha Allah. Jërë ngeen jëf Medina ñëpp, jërë ngeen jëf.
Waaw, man nag maa ngi bëgg waa Medina wareef ak képp ku may bëgg ak képp kuy bëgg Medina TV, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Medina TV di ko suivre rek, maa ngi lay big up, di la char. À très bientôt.
Fada Love, Ñanco, leer na nañ.